Alright guys, tapote leen ma seet ndax dana dox léegi, because mën naa am suma dënn bi doon feeñ moo tax. Mën naa am mbubb ma soloon muy feeñal suma dënn bi moo tax. Amin maa ngi ko sol ba tey waaye ma ko xiit léegi. Tapote leen ba xam, mën naa am mbubb ma soloon muy feeñal suma dënn bi moo tax TikTok nanguwut. Tapote leen ba xam ndax TikTok dana nangu léegi. Allo, waa tapote leen ba xam ndax TikTok dana nangu léegi. Su ko defee ma jël leen sax ngeen wut jëkkër ak jabar tamit. Mën naa am mbubb ma soloon moo tax. Amin mbubb ma sol ba tey nii waaye mën naa am lu suma dënn bi doon feeñ, bu mu fa yaraax suma dënn bi fii di feeñ. Mën naa am moo tax maa ngi ko xiit léegi. Waa tapote leen, danaa leen jël surtout yéen ñi wut jëkkër ak jabar. Kii kum do ma seet. Tapote leen, thank you so much, tapote leen rek.
Soxna Ami mu sell mi.
Naam. Soxna Ami mu sell mi dag de. Loolu kay turu Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko tudd noonu de.
Daa am suma benn sœur boo may jox quoi, moo tax.
Oh, jërëjëf waay.
Yéen ñaara bokk nu ngeen live, moom day live comme yow quoi.
Ah, fu mu nekk moom?
Muy Italie.
Oh, that's nice. Yow ngay wut jabar?
Man damay wut jabar, waaw.
Doo taal sa caméra. Tapote leen guys, thank you so much.
Instant ma taale dooma gis ma nekk dama fay làmbi quoi.
Ñaata nga am ak foo nekk?
Man 35 ans la am.
Foo nekk?
Maa ngi Italie.
Italie. Waaw.
Waaw, man li ma jaaxal, yow laa nopp man.
Man?
Yow kay.
Hee.
Yow waaw.
Man neex naa xam nag waaye neexuma xamee de, ndax man maa fiir moo tax, te ku ma xamee du def dara, fay focus ci man rek.
Yow loolu na tenket, yow ma la lee ci yow rek laay jëm.
Anyway, yow kenn gisul la, beneen yoon nga taxal sa caméra boo ñëwee kon.
Baax na waaw.
Waaw, thank you so much.
Ciao.
Ok guys, tapote leen. Waa tapote leen ma jël leen. Dégg ngeen ko, xaaral ma wax li ma doon wax feek balaa ngeen di ñëw. Mën naa xam TikTok boo gisee mu doon dagg téléphone bi, du wut nit ñee ma boole sax, mën naa xam li suma mbubb mi fii di feeñal suma dënd bi moo tax. Dégg ngeen ko. Li ma leen bugg a laaj bu kaxuwee dëgg des waa askan bi mooy, te ngir Yàlla yonent ba xëyu leen ma, suma farata laa leen di laaj. Mooy yéen lu tax ngeen gis Cheikh Cissé di wax ma naan Macky Sall sax Mia Guissé lim koy wax nii ngeen noppi. Cheikh Cissé sos yu bon yim sosal Mia Guissé nii ndig ne fa jotee ak Adamo, mu sosal Mia Guissé sos yu bon yi ngeen ne patt. Néew leen di xas Cheikh, néew leen di condemn lii, lii ñaaw na. Di like vidéo yi ne patt, gis naa vidéo bu ndaw ba nit ña dagg ko. Te fii bi nga xamee ne Sadio Mané xamoon na fi jabar, ma dikk di waxal nit ñi, di waxal Sadio Mané ak nit ñi rek ne Sadio Mané de néew di ree ci nataalam yi, fa mel ni buggut jabaram, mbaa du fañ ko forcé jabar ji. Ndax Sadio Mané ci boppam moo waxoon ci vidéo ay xat ci gannaaw ne ñu ne ko yow kañ ngay xam jabar, mu ne leen suma yaay laa xaar, xam nga rek parents yi, suma yaay dana ma wutal, wutaloon na ma sax benn gone danaa ko takk, ma ne ko déedéet. Fi mu ne nii xam nga parents yi dañ compliqué. Mu wax loolu. Loolu mooy ne mën naa xam yaayam ma ko wutal kii, wax leen waxi dëgg rek. Looloo taxoon ma di ci wax ba tiit de, di karkari te xam xalaat mbiri, you know, gune guñ maye, you know, arrange marriage, loolu dal na ma man. Ngeen tëb ne maa bon ta soxor, di ma xas, yéen ñëpp di ma xas, ba tey yéen ak ma ciy xas, ma ne patt jàpp ci Yàlla di leen seetaan. Xam la ma xam te xam ne soxotuma. Ma koo gis nataal yi génn réewu. Ba pare mu xamoon interview bu mu defoon bu yàgg ne yaayam lay xaar fa koy wutal jabar. Jërë ngeen jëf, thank you. Te Sadio Mané fa yaru, mën naa xam fay déggal waajuram. Waaye nag moom su fekkee wutal nañ ko jabar te buggul jabar ja, wala jos moom bu buggee jabar ja sax, ndax askan bi buñ jógee di def loolu, ndax ñoom danañ baax comme moom. Te li taxoon ma jóg di wax loolu sax mooy yéen ñu bëri yéen a génnoon ne hee ñun fa ñuy def ni moom wut jabar ji doggu ne. Caga yi juutu ci internet bi kenn du leen takk, man moom du may juutu ci internet bi, soo bokkuma si loolu. Baax na ci jigéen ñi juutu ñi ngeen doon xas noonu. Ndax jigéen ñooñu wax naa leen xat yi yëpp ne leen ba leen seen juutu mi ngeen nee ci internet bi. Gune yu ndaw yi nga xam ne ñoo leen dàq suñ jógee di juutu ñun fuñ jëm. Te gune yi war a jàng def seen bopp nit, xam jëkkër yu baax toog. Ñun mag ñi ñuy juutu fu gune yi jëm, bu gune yi jógee di roy juutu moom. Jërë ngeen jëf, tapote leen, thank you so much. Jërëjëf Sister Jambu, thank you, love you. Jërë ngeen jëf. Tapote leen te séddoo vidéo bi rek. Benn nit rek a ko séddoo, loolu du baax si vidéo bi, tax xoolal fi mu ne ni vidéo bi junni nit di ko seetaan.
1000 nit yi kaar, lii real 1000 la wala fake 1000 la? Real 1000 di seetaan vidéo bi te newuñ di tàppate. Lii junni jinne la de, TikTok a ko def nii, lii du dëgg. 1000 bii buñ doon seetaan vidéo bii, askan bi bañeewuñ ma nii bu kaw wee dëgg def jox bi ko dëgg gi may wax nii ak a reeloo nit ñi. Kon mag far xaru ji noppalu, lii lu ko jar, lii mbañee li lum do. Fi mu ne nii li ma leen di laaj ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullah, xëyu leen ma tot te bind ko te tontu ma. Mooy lu tax ngeen gis Cheikh Cissé fenal Mia fen fen yu bon yooyu di yàq deram ci ngelaw, dugal ko ci kaa bi ci ngelaw, te Mia ci boppam nit ñi xam ko muy célébrité, xame ay doomam, waxu leen Cheikh Cissé dara, di cuut cuuti like vidéo ba ne patt. Te man ba ma fi waxee Sadio Mané ne fa mel ni nobut jabaram, loolu xam nga xaayu kompietu moom li mu wax Mia. Nañ waxante dëgg, ngeen ne man may yàq dara Sadio Mané te maa bugg a tas séyam ba. Moom Seex ci boppam jigéen ñi Gambien ba nga xam ne moom la jox Adamo ne ko fa biital jigéen ja te fay fen, jigéen jooja fay sëy. Jërëjëf, thank you so much. Jigéen ja fay sëy, xaw ma jànqam la woon, xaw ma na nu mu ko xamee woon, fa ko xamoon mu ne xaw ma lanam la woon. Yéen tey ñaata góor ngeen xam yoo xam ne xamatulee na góor ga affaire bu góor ga tëbee fi mu ne nii nag jël nataal, jël sa nataal jox ko Adamo. Adamo fi mu ne nii lonk la ne la góor gaa la biital te fekk góor ga fay fen te fekk yaa ngay sëy ba fàtte mbiri góor ga, ndax loolu dana la neex yow. Ngeen gis vidéo ya Seex di ko wax ngeen ne patt ba tey ne Seex moo baax, Seex moo man Adamo kay. Man xam naa ne Adamo xaj la, waaye Seex it xaj la. Ñoom ñaar ñëpp xaj pro max lañ. Doo ci mën a feral benn xaj bi wëcc xaj bale, ñoom ñëpp a wincal seeni geen bu yàgg. Te Adamo ca nu mu tudd Seex ci boppam fay fen te fa soxot te xame jikkoy góor jigéen ju bona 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 bon te xamewut jikko jare xem sa góor jigéen la. Gi nga góor gi pilee ay musique noonu ci TikTok bi nag suma xarit la, xaw ma naka soo góor gu ñuul góor xaritoog moom noonu muy xamee li fi nag bi di wax, xaw ma góor goog nag moom ci boppam lum do ak lu tax mu jege Seex góor jigéen boobu moo ko xam. Waaye góor goog danaa ko dindi ci suma TikTok bi, fa ma follow woon ma follow ko baax, danaa ko dindi. Gis naa ko nag mu doon ma seetaan fi mu ne nii bu yàggul, moo tax ma ne di wax lii sax fekk ci bëccëg maa ngi doon xultu lii mu naqadi ma. Gis naa ko taay yépp, waaye bu Mia bi ak bu jigéen boobu loolu rek moo ma naqari si kaa bi. Man du may follow kaa bi, waaye vidéo yu ndaw yi ñuy dagg di ko def laay gis, waaye du ma follow kaa boobu di follow ay kaa yi Adama ak Seex. Kon ñu suuli leen ñoom ñaar ñépp, boole leen benn bàmmeel, tàpp tàppal leen. Xalaatuma ko, waaye maa gis vidéo yu ndaw yi nit ñi dagg di ko posté. Lii ñaaw na. Adamo Seex jox ko nataalab jabari jàmbur ne ko maa biital jigéen ji fi mu ne nii right now, jigéen jaa ngi xamee suma doom te jigéen jaa ngay sëy sëyam. Ngeen ne pat dégg ko xam ko ba tey ngeen ne Seex yaa man, Gambien yee man, Seex yaa fi ne sëriñ bi. Jigéen ñi sax di ko wax. Yéen a naa fekk te bon te bañ jigéen, bañ seen moromi jigéen te xañaan. Mais yaa gisee ni ngeen ko bañee fa yaramam mi fa wàññeeku mu rafet ba dàq seen baay. Ngeen war a jàng ci moom, suma maas yi sax mu ngi leen di motiver. Nit ñi war a yëngatu, lekk-lekk yu baax, def seen bopp nit. Thank you so much. Tapote leen rek, bu leen ma baax ak suma noon yi bu ñuy dee sax duñ tapote. Aha, 875 di seetaan kaar, nga xool ñeenti nit petta ko séddoo. Mere waa may jooy. Askan bi niñ ma bañee, bañeewuñ ko seen butit yi. Ñoom ñu bari gis seen butit yee leen gënal gis ma. Waaye danañ leen suuli, waaye danaa fi ne te vidéo nag yéen ñi ma bañ yépp. Xam nga lu tax man seen baay laa? Su ma dundoon yéen, su ngeen dundoon li ma dund, yéen ay raw Seex si Seex xaj yi ne ci askan wi yépp di def vidéo. Man miti du ma dund ci askan bi. Bi muy xam 16 at, maa ngi ci suma ñeenteeli sëy. 16 at, ñeenteeli sëy, xalaat leen loolu. Jógee Gàmbi ne Sénégal di fa sëy, di sëyal suma doomi nijaay, mu di ma dóor guddee bëccëg ndig suma yumpaañ ni mukk danaa ñibbi Gàmbi, mu takkal ko keneen kum ko ngëbaloon. Xalaat loolu ba tey may bugg a jooy. Te kooka ma ko buggoon, fekk ñetti yëpp bugguma leen. Kooka laa buggoon, mu doggu ne góor gu ndaw, lu ma magee bëriwul, ay 19 at lay am, 20 at. Ma gis ko rek nopp ko, time boobu laa njëkk a fii loof, mu nekk góori sénégalais yu njool te ñuul te rafet yooyu. Mu loof ma, ma loof ko, ñu mel ni ay indo.
Real love boobu laa ko njëkk a fiil. Suma goro ne mu di suma yumpaañ teg ci ne mukk may ñibbi Gàmbi mu takkal ko moom guneeg jigéen gum ko ngëbal. Te guneeg jigéen googa moom fa bokk ak guneeg jigéen googa it. Comme man na ma bokkee gune góor ga. Man suma yaay ak gune góor ga baayam ñoo bokk benn baay. Moom suma yumpaañ mooma it moom guneeg jigéen ga baayam ak moom ñoo bokk benn baay. Mooy baay yi xam 100 jabar. Gis ngeen askan bi niñ feebaree. Suma yaay baayam fa xamoon ñeenti jabar. Xam ay doom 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 baay doom baay doom baay. Suma yumpaañ yi noonu. Léegi doom baay fa ñuy tuddee kële doom kële kële ne suma doom fay sëyee kële nangam nangam. Xam nga ni ñuy def rek jàppante yooyu. Man maa xam li ci jàppal nit jabar wala jàppal nit jëkkër. Dund naa ko ma duxee gone ñu may ma ko ma buggut. Ma xaw a màgg xam ku ma bugg fekk ñu ngi ko jàppal keneen ba tax sëy ba tas. Moo tax may xaaye yu bari askan bi fa xam feebar yu bari yu ma fi xam. Ak yeneen ak yeneen yu bon yu ma dund, surtout bàyyi gune yi xamul lu ma defut. Laaj ko suma mbokk yi ak suma xarit yi nga xam ne xam nañ ma time bu doon sëy ak moom, xamul lu ma muñut. Du ne mënumaa muñ de, bu leen ma gis may yuuxu nii ci vidéo. Maa choose pour def suma vidéo yi noonu rek. Ndax maa sonn ci askan bi seen naa fekk geeg seen mbon gi ba pare làqu si ron di dukk dukk yuti sëriñ nag. Yéen sëriñ bu leen mën a dimbali ci seen feebar bi moo ma jaaxal. Sëriñ ba sax moo la gën a feebar. Sëriñ yu bari fañ feebar ñoom ci seen bopp. Pourtant ami dangaa rafet. Kon yow xamoo woon ne maa rafet boobu ba tey yaa ngi ko soog a xam tey. Kii ci suma noon yi la bokk de. Du may seetlu xat yi yëpp xamul sax ne maa rafet. Gi ngeen li ma leen di wax ni tapote leen rek. Waa jërë ngeen jëf. Dégg ngeen ko. Askan wi seen feebar bii ma xam ko moos ngeen ne naa noppi comme ni suñ maam yi noppee ba tax feebar bi xeg si fii. Ba man ñu fi mu ne. Xëpp ñu doole. Ngeen ne ba tey na nit ñi noppi fa feebar bi raatale ñu jeexal ñu rek benn yoon ñu dee. Yéen ngeen a bëgg a tukkal àddina am lan? Lii lum do feebar bi ku wax ne doo ko faj, that's fine, demal ca maasi seex yaa saagakati ndey yi yàq askan bi ngeen continuer. Te basuma maasi te bolog ma. Waaye na ngeen di ñëw ci man di xeex suma liggéey bi ka toog du ngeen ma tàppoteel wala nangam. Ku koy def suma xàq dana la dal. Su ma du yéen su ngeen dundoon li ma dund du ngeen def liggéey bu baax bi ay xat di wax ba sa bopp bi métti ci ngelaw lu baax lu ne nga ne ciy wax. Konoon yéen a ngi wax waxi laalante yu bon ak a jaay bagaas yi laalante ak a yàq gune yi suñu waxee nga ne ngay jàngale comme seex ak yeneen jigéen ñi def noonu. Fecci juutu génnee làmmiñ ni jaan ju sibbutu def yëfi xaj daal suñu waxee nga ne haay na kenn mutut maa tey te fekk yaa ko tey ngaa bëgg nit ñi yàqu. Dofoo xam nga ne gune yi la dàqan ci askan bi te buñ jógee di def noonu fuñ jëm. Waaye nit ñi soxot ñiy def ñu loolu ngeen di tàppateel nit ñooñu nag ak a dem ca seex xaj bu mag bi nga xam ne buggut jigéen, góor jigéen la. Xool ko ni ndax ku baax te bugg jigéen moom ndax dana tuumaal jàmbur jàmbur bu mel ni Mia. Mia lu mu def askan wi lu dul ñëw mën a wëy te rafet te gëm boppam ñu laayam bu rafet di motiver jigéen ñi pour seen yaram wàññeeku. Fa ko xemem nag góor jigéen la waaye mooy góor jigéen ñi tëddoog jigéen di ko mbubboo. Gisoo suñu waxee mu ne man ku ma tuumaal góor jigéen duma la tontu ndax man damaa bëgg jigéen, damaa bëgg jigéen ak baaraam yu gàtt yi ni xunku wu sibbutu. Damaa bëgg jigéen kon kay man su ma bëgg jigéen gi rek moo lay tontu. Fay fen. Góor jigéen yu bari ñooy mbubboo maa bëgg jigéen di dugalante jigéen ñi tëdd ak ñoom ba pare fa ñu bëgg mu siiw. Su ko defee ñu ne xay man duuma góor jigéen gisoo jigéen ji fekk góor jigéen lañ moo tax ñuy bëgg mu siiw. Fa ñuy takk jabar sax tubaab yi sax xam na tubaab yi góor jigéen ñi koy nëbbu noonu la ñuy def xamee jabar ne patt xamee jabar ba jabar ja jàpp leen ak jigéen sorry ak góor ñu soga ne waa sorry wala ñu jékki-jékki benn bés ne ko sonn naa nëbbu man góor jigéen la. Góor jigéen dëgg fay xam jabar parce que Rasulullaay. Tapote leen vidéo bi te séddoo vidéo bi comme seex ni xamee di xam ay jabar ak xam ay jànq ni ne moom duur góor jigéen te góor jigéen la. Góor gi xam ne musique di play musique noonu na te xaritoog seex te jël TikTok kam bi jox ko seex noonu moo xam nag lu tax mu xaritoog seex. Bu góor googu mooy tuur seex su fekkee rawut seex baax na. Góor jigéen ñi nëbbu ci askan bi mooy problème bi. Xunk yi ngeen dox du ngeen génn yéen a koy yëg yéen ak yàlla koy layoo yéen ay am problème yi góor jigéen ñu di leen ruux ci gannaaw ba ngeen di senn génn leen. Waaye di meles meles yi ni jaan yu sibbutu dugg ci ron ñax mi ne patt.
Hey, yéen a bonta nafiq. Tapote leen. Nit ñi xam nañ ko, mënu leen a nax kenn, nit ñi seen baay lañ. Xoolal nag fi ne nag Seex moom xaj bu mag bi nga xam ne mooy bàyyi góor jigéen ñi nag, nam neexee di xas Mia ci ngelaw. Xam nga ngeen ne man maa yeb Seex te maa bon, moo tax ma di ko xas xat mi xaj yi yëpp. Seex xaj la, moo tax ma di ko xas. Du ne maa bon de, barki salaatu faatile, Seex xaj la. Man góor rek laa xam. Te góor jigéen la, faalewul jigéen ñi bu leen takkee sax, fa leen di mbubboo rek pour bu ko nit ñi xas. Moo tax ma di ko xas, fa xaj la te góor jigéen la, di mbubboo jigéen ñi di leen yuus, te fa leen war a ba. Góor jigéen ñi ñëpp a war a ba jigéen ñi, dem di juutu sol seen dàlli koket di wagasu te ba jigéen ñi. Yéen ak Yàlla la, yéen a koy yëg, àddina sangoog yéen a ngoog. Seex nag ne lay di wax Mia wax yu bon yooyu, ngeen gis ko ne patt nag di cuut cuuti lay naan waaw Seex moo man kay, ñun Gambien yi ñoo man. Te Gambie wax naa leen ne Sénégal seen baay la ba pare. Sénégal du ne suma baay rek moo jàll féeri ñëw jut ma, déedéet. Sénégal ci boppam fa jut Gambie bu yàgga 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 yàgg. Fa ko jut, tubaab yee ñëw nangu ko ci moom rek, sàcc doom ja taxawale ko ne li, waaye fa ko jut bu yàgg. Ah, leen Sénégal rek ni melee ni néeg bu taxaw. Gambie mel ni jaalaal wu dugg sa néeg ba rek tëdd ci buntu bi nii, géej gi wër ko. Dama seet ko si map bi. Tapote leen te séddoo, jërë ngeen jëf. Waxal leen ma Ousmane Sonko ne ko mu jël Gambie xamee ko boole kook Sénégal ngir Yàlla ak yonent ba. Néew ma ci mbiri comédie de, I'm very serious. Xool ma. Please, na Ousmane Sonko jël Gambie boole kook Sénégal. Mook Jomaay dinañ ko mën a defar ñaari dëkk yooyu. Ma ne Ousmane Sonko ak Jomaay duwut ñoom ñu ne pan africain lañ. Lu tax xaaye huñ jaaykati xeesal yi? Loolu ma koy bëgg a wax di ko fàtte, far suma xel rek ko ni. Jaaykati xeesal yi ne Sénégal duñ leen arrest, ña ne Gambie sax ñu arrest leen, tëj seen, xaaye leen jaay xeesal daal. Génnee loo boo xam ne kuy jaay xeesal fañ lay alamaan xaalis, nga lànk ñu tëj la. Parce que ñoom pan africain lañ. Pan africain mooy yow nga bugg sa der bi, bugg mbiri nit ku ñuul. Te jaaykati xeesal yi nag ñooy ennemi Afrique number one, ba raw tubaab yi bañ Afrique ak naar yeeg seen waay yépp. I love Gambie, maa la gën a love Gambie. Moo tax ma ne na ko Sénégal jël, nga naan lan? Sénégal fañ xas ba jël Gambie bu yàgg. Demal Gambie seet Sénégalais nañ fa mel rek, wax ji jeex na. Fii ba Basse, fii ba Kulikoro, fii ba Farafeñe, waxuma la ak Banjul ak Serekunda ak Brikama ak Bakau, waxuma loolu de. Dëkki kaw yi sax Sénégalais yaa ngi fa fees del. Waxuma Sénégalais yu yàgg yi, maanaam masi suma baay ak suma maam yeeg yooyu. Suma baay maamam moo àndoon ak jabaram ak doomam yépp ñëw. Sorry, suma baay baayam muy suma maam. Suma baay baayam a àndoon ak maamam yeeg jabaram yépp ñëw. Suma yaay ci boppam bokk ak Maam Jaara Buso ci wàllu ndey ak wàllu baay yépp fa laal Sénégal man. Waaye nag waxuma Sénégalais yooyu nga xam ne fañ yàgg a ñëw yu noonu, waxuma ñooñ de, ñi ñëw xees laa wax, ñu nga fu ne. Ñu ñëw xees nii ñoom, waxuma ñi nga xam ne seen baay ñëw ak seen yaay, déedéet. Ñi ñëw xees ñoo fees dell Gàmbi ba moom Gàmbi. Demal Gàmbi seet. Ousmane Sonko du ko jël Gàmbi rek ngir Yàlla far ñu noppali. Te Gàmbi duy mën a dox ndax Gambien yi fañ naqari mbir te soxot te naqari deret te bon te rëy. Ñoom ñu bari duñ nangoo ànd ndax fañ rëy di xeebaate te soxot te dundu métit te mën a xaajaloo nag. Fañ xam yeneen jikko yu Sénégalais yi xamul. Sénégalais yi fañ xam jikko yu bon ñoom it, waaye Gàmbi fañ xam yeneen jikko yoo xam ne moo tax te Gàmbi fa tuuti jikko ju bon ji nag. Te Gàmbi mel ni potab sàmbur bu sibbutu nag, potab cigarette. Xam nga poti cigarette yi ñu daan nattee maalo bu yàgg noonu, mooy Gàmbi potab cigarette bu sibbutoo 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 sibbutu la. Te faju dara te du dox. Airport ba sax courant sax xamu ko. Bu yàggul ni dégg naa courant nga fay, nit ñi di ko film mu lëndëm tërësu. Nit ña di wàcc airport yi Sénégal ak a def fii ne xam nga nu ñuy def. Na Baro, na kii nu mu tudd, Jomaay ak kële ñëw jël Gàmbi mook Sonko ngir Yàlla, du mbiri comédie de. Wax leen Jomaay Sonko ne leen Ami Xolof mu ne ngeen dem jël Gàmbi ngir Yàlla ak yonent ba. Xame ñaari réew yi def ko benn, wax ji jeex. Gambien bu bugg noonu la ko buggul mu xaru moo koy yëg. I'm very serious. Xoolal suma kanam gi, please.
Su ko defee suma liggéey bi mën a yomb, mën a féetoog benn dëkk bi rek, far féetoog benn problème bi rek sax. Moo gën may ne di wax Gambie fële, wax Sénégal fële. Su ma waxee Gambie ñu ne ma doo Gambien, soo waxee Sénégal ñu ne doo Sénégalais. Te fekk ñaar yëpp laa boole. Balaa caag ñu boolante ko rek benn yoon, wax ji jeex. It is smart. Déggoo ko kii sax mu ne loolu dëgg la. Bind leen yéen ñi bugg loolu yëpp. Te kii fa mel ni Gambien la, ndax Ibrahima bii niñ ko bindee mooy Ibrahima Sénégal la, sorry, Gambie. Bind leen ku bugg loolu, ku ne ku gore te doon nit, ku soxot te siis nag du bugg loolu, ku dund métit te soxot te bañ nit. Non, ñun duñ sénégalais. Sénégal bu ñu yëpp maan yow naa bugguloo yëfi Gambia. Xanaa yow da nga dof wala tooy bi moom xoolal ma mbaam bi rek. Xanaa yow da nga xeeb Gambia. Sénégal ñu ñoo jël. No, never. Xoola Gambien yi soxot yi danañ wax loolu. Te Gambie Sénégal fa ko jut bu yàgga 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 yàgg, nampal ko ba feral ko bu yàgg, neex naqadi. Laaj ko président yi Gambie ma ndax man ndax Sénégal bu ko génnee ci moom du xëm. Sénégal bu génnee ci Gambie, Gambie fay xëm, du doxati atool. Laaj ko président ba bu dee xamoo mbiri président. Man xam naa ci mbiri président dara. Tapote leen, bu leen ma baax ak suma noon yi. Aha leen yéen ñiy seetaan rek, 800, 13 nit rek a ko séddoo. Aha leen xol yi, aha leen ñaata like la vidéo bi xam. 10,001 like. Loolu benn nit sax mën na koo joxe. Benn nit bu defee nii rek mu yegg 10,001. We have to be one country. Waaw, wax leen Ousmane Sonko mu jël Gambie ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullah. Du mbiri comédie de, please, I'm serious. Na ko fop jël ko, boole ko benn dëkk rek, problème yi di benn, ñu mën koo lijjanti. Man ma mën a focus ci benn dëkk bi rek. Xalaki naan noonu. Yow sénégalais nga am lan? Sénégalais nga, sa sant Jóob woowu Jóobu Sénégal la. Ngaa soxot te suma baay di Jóobu Sénégal, ñëw njóobeeni Sénégal jàll féeri ñëw nga ne Sénégal du jël Gambie. Te sa doom yaa ngi fa, demal jël sa doom ya, demal roñ leen bañ set. Sa doom yaa nga fees dell Gambie mel ni sànqal bu tuut bu ñu xam ñu jël ko indi Sénégal. Gambie du xam dara. Jël leen Gambie rek ngir Yàlla. Du mbiri comédie de. Gambie du masa dox ni mel nii. That's the truth. Déggoo kii mu ne kontaan na si loolu. Ku soxotu du bañ loolu de. Léegi bu ko wéyee dëgg de, taxawal ma focus si leneen lu ma doon wax. Waaye mbiri Gambie pour Sénégal jël ko, loolu lu ma farataal la, loolu du kaf de. Sénégal fa ko war a jël bu yàgga yàgga yàgg. Président yi Gambie bu ko bañit bugg xaalis ak bugg lekk tax buggul loolu. Xam na li may wax ne dëgg la. Te Gambie fa tuuti ba ëpp lu muy jëriñ na dem ànd ak Sénégal rek benn yoon ni ñaam jàmm. Fi mu ne tapote leen, man ma continuer si li ma doon wax. Borom bopp yu xonq yi danaa muute seeni waram de. Soo mënta yónnee xol nga toog sa bopp bu xonq bi, sa yuur gee nëb, sa yuur gi mooy bopp bu xonq boobu. Sottil karasin si sa kawar gi nag te taxal ko, moo gën ngay yónnee bopp yu xonq yu te sa bopp baa ngi ne noonu ñu new di safara si xonqalu ko. Waaw, li ma doon wax baax si li ma doon wax. Seex Siise xaj ba ngeen àndat muy xas mi yaa gisee ngeen ne patt. Lu tax ngeen di seetaan loolu te waxu leen ko dara? Wax naa leen ne askan wi fañ bañ jigéen te naa fekk te man sax soo gisee ngeen di ma xeex jigéen ñi may protect moo tax. Xool leen Seex lim def mi yaa gisee rek ngeen ne pat. Kaa xam beeg Adamo lu ci mi yaa gisee dox. Jigéen jim lonk noonu naan fa ko biital dafay fente jigéen ji sëy lu ci jigéen jooj dox. Yéen laay laaj, bindal leen ma xëyuma ngir Yàlla. Tapote leen vidéo bi te séddoo ko. Allo, xanaa saalum saalum nga? Déedéet, Chinese laa, waa Sien laa. Xama Sien ngeen koy waxe, xama waa China laa. Gisoo ma, maa dégg xolof rek. Tapote leen. Waaw, jërë ngeen jëf. Xool leen seen jikko ji may wax te saa ma waxee ngeen ne maa naqari rek te bon. Xool leen Seex Siise xaj bi dem jël beneen nataali jigéen jooju jox ko Adamo ne moom moo biital jigéen ja, te jigéen ja yëgu sa dara di sëy sëyam. Ndax ku bugg jigéen te baax dana mel noonu. Moo raw Adamo mu muy xas, ñoom ñëpp ay xaj lañ.
Ñuy wax mu tëb di sosal mi Mia Guissé, sosal yu bon yi ngeen gis ko ne pat. Yéen ñu bari ngeen a bañ Mia Guissé nag, xam nga tax ngeen bañ ko? Mia Guissé lu mu doon sëy ci sëy bu bon te muñ ba sonn daw génn, te yéen ngeen gën a bon jëkkëtam nag. Yéen ñu bari moo tax seen xol bi dagg, ngeen gis ko mu génn rafet ba bu ko dee mel ni gune gu ndaw ne noññi di poster ay vidéo, so sexy and beautiful. Seen xol bi xañ-xañi nag ni furnoy mboq yuñ suuli nag di lakk ay mboq yi retetete nag. Tapote leen. Xaw ma se you know looy bind Seex sëriñ la, xaw ma lan sa sëriñ la, yow xaj nga moo tax. Dégg nga, yéen ci seen bopp Mia Guissé ma leen ngeen gis Seex di ko wax waxi xaj yele ngeen ne patt, moom laa leen di laaj si ngir Yàlla xëyu leen ma. Ku bugg a jënd suma bag, suma diw yi nga waxal maa koy jaay. Saabu may sangoo mooy saabu mali bi, saabu mali bi laa defar ak kaasiya ak suma karité nga xam ne moom laay diwoo xat yi yëpp, suma yaram wi di nooy di rafet. Plus ngeen di lekk-lekk yu baax yi ma leen di wax si vidéo yi saa yu ne ak ndox ak yooyu noonu, mooy original garab gi. Dégg nga, xëyu leen ma suma farata laa ne. Li tax fi ne mënumaa jël nit ñi sax te maa war a jël nit ñi pour ñu wut jabar ak jëkkër. Taluma ko sax ndig lii fa ma naqadi bu kawee dëgg des. Xool leen Seex Cissé xaj bi li mu wax Mia ngeen ne patt, ndax bu doon loolu yéen la dana leen neex. Yéen laay laaj. Ak jigéen jëlee sëy sëyam mu jël nataalam jox ko Adamo naan ko maa ko biital, te jigéen ji yëgut tinut. Jékkee jékki rek ñu ne ko xay yow ndeke Seex fa la biital te mu ngay sëy. Mu ne leen fi mu ne nii jigéen jaa ngi biit ba diis, suma doom la ëmb, te jigéen jëy sëy yëgu ci dara. Jigéen ji mu ne fa xamante ko nag moom bu yàgg, ngeen ne patt ca loolu yëpp continuer naan ko Seex yaa fi ne. Yéen jigéeni askan bi laay waxal de, ak waxuma góor ñi dundu métti te bon te bañ jigéen, ñooñ moom seen yoon néew si. Ñoo la gën a xam ne Seex fay toroxal jigéen, ñoo la gën a xam ne Seex góor jigéen la. Li may wax ni yëpp ñooñ xam nañ ko, waaye fa ñuy tay taylu di promote Seex, ndax ñoom seen bopp ñoo raw Seex bu guñ jigéen, fañ dundu métti te bon te bañ jigéen, buñ duut góor jigéen it. Waaye yéen jigéen ñi laay laaj, tapote leen rek, jërë ngeen jëf. Bu leen ma baax ak suma noon yi, bu ñuy dee sax duñ tapote. Fañ xañaan ta bañ ma li ma leen dàq, xañaan ta bañ ma li ma nangu dëgg, xañaan ta bañ ma liñ may gis suba su ne ma ne wel vidéo di waj waji, gisuñ ma ma xopp ñi di ma jox pepp ak diw. Te wax naa leen bët bu set ne leen lii ak lii laay lekk, di leen ko won di ko wax ba suma bopp bi métti ñaata at, du ngeen ko def de. Ba pare nag di ma mere. Bu ngeen ma mere it ngeen di dee rek, mënu leen ci man dara, ndax Yàllaa ma bind te man maa doon nit nag de. Bu leen ma génnee de, may lekk-lekk yu baax si yaram. Maa bugg lekk waaye dofuma de. Yéen nag ngeen a dof te kaw kawe te dof nag, yéen ñu bëree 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 bëri. Ah, du ngeen lekk-lekk yu baax, du ngeen tëddi nelaw, surtout yéen ñi nga xam ne ku ne ngeen laalanteet, fóonanteet, jaxase deret yi, ku ne ngeen fóon, ku ne ngeen laal, muy góor wala jigéen, aka tux aka naan aka dugal ay chemical sa yaram wi, aka dëkkee diw yu bon di ko lekk, aka dëkkee ay mburoog bër ak dëkkee lekk yu bon daal. Te du ngeen lekk fruit, du ngeen lekk vegetable, du ngeen naan mbuumi nebedaay ak yu baax yi ma leen di wax. Tapote leen vidéo bi te séddoo ko. Ngeen ñi duwul suma noonu, 10 bu may seetaan ñaar ñi wala benn bi moo duwul suma noonu. Kuuka suma baxee suma noon yi, suma noon yi duñ tapote, xanaa ñu report vidéo waaye duñ tapote. Fañ ma bañ bañ dëggantaan, du mbiri comédie de. Fañ ma bañ, xañaane ma suma énergie bi, xañaane ma suma nangu dëgg gi, xañaane ma lu ma gëm askan bi, lu ma ci gis lu jaadu ma wax ko na ma ko gisee, du ma ragal. Te ñoom ñu naafeq te soxot te bon nag. Ñii nit waaye fii lañ may fekk walla man ma xam seen feebar bi, xóoyal ko naan ko bu yàgg. Ngeen di gàddu suma àqare waaye du ngeen man ci man dara. Du ngeen ma teree vidéo de, xanaa ngeen rendi ma. Xéefar yi ngeen do fi ne. Xam nga lu ma leen di laajaat ci jàmm ak njëkk ak teraanga ngir Yàlla, axalee ni may waxee ndànk mooy Cheikh Cissé mi nga xam ne, xool leen ma rek te focus ngir Yàlla. Cheikh Cissé mi nga xam ne fa xam problème ak Adamo, dégg nga ko, problème beeg Adamo, mu boole si ñaari jigéen ñu ci bokkul, ngeen gis ko ne pat. Surtout Mia mi nga xam ne fa famous di wëy, sonnoon ci sëyam bële, xamul lu mu fa dajut, génn di wëy, rafet ba bugga dee kaar, di wàññi yaram, di motiver jigéeni askan bi pour ñu war a def noonu, wàññi yaram, ku sëy ak ku sëyut. Wàññi yaram fa baax ci fan wu gudd ak wér gu yaram. Dafay tax nga gën a gëm sa bopp, fay tax nga gën a rafet, fay tax nga gën a positif. Yu bari lay def si nit daal, boo sëyee boo sëyut, muy wàññi yaram di yëngatu. Jërë ngeen jëf, tapote leen, bu leen ma baxee liggéey bi may wax, du ngeen tapote, du ngeen donate, te wax neexut. Képp koo xam ne buggut ma te duma bolok, waaye fa may seetaan by force, waaye fay lànk katandaar ne du tapote. Ni muy koñee vidéo bi nii, lépp lu muy def ëllëg bugg mu dox, soxot gi muy yot vidéo bi, yal na ko xëy si. Ah, mu ne duma bolok te fay seetaan by force, ndig internet la, di ma jaay doole. Wax na dëgg, internet la, na ma jaay doole, ma ba koog Yàlla. Ëllëg dana nekk di def dara loo xam ne fa ci soxla ndimbal. Su boobaa soxotam gi dana ko xëy si. Ah, lu may wax loo xam ne mënu koo tapote, te borom fay dem ca Seex xaj ba di tapote, dem ca Aadamoo xaj ba ak yeneen xaj di tapote. Dangaa caga, man ba ma cagaalu ma de. Góori Sinwaa yi may bañ, loolu fa tax ma caga. Bugguma góor ak Sinwaa, góor nit ku ñuul gu mel ni Sinwaa nga ne maa caga. Bugguma góor ak Sinwaa, bugguma góor gu yoom, bugguma góor gu bon, bugguma góor gu amee biir bu mel ni Macky Sall. Ñeent yi su taxee nga ne maa caga, yaa koy yëg. Kon ku bugg lu baax kooko fa caga, no problème. Tapote leen rek. Waa, jërë ngeen jëf. Càpp tapote du by force, seetaan it du by force. Képp koo xam ne fa may seetaan di ma jaay doole ne ma lay seetaan by force, waaye du ma tapote. Tapote du by force, waaye nag seetaan bi by force la, nga jël suma énergie bi seetaan ko, loolu by force la, nga koy foqate ci man by force, di ma wan ne internet la, waaye tapote du by force. Képp koo xam ne may wax mu naan bàyyil Macky Sall, yow Macky Sall fa la fetelut, moo tax xaj bi nga do koo manti do kuy wax noonu. Mooy kii wax naan tapote du by force, moo tax doo mën a tapote, nga ànd ak Macky Sall. Xàqi gune yam fetel ba suul leen, bu la dalee doo ma sa xam jàmm. Xaj yi soxot yi ngeen do. Képp ko xam ne fa may seetaan, yéen a tax ba ma di leen xas nii, bu ko defee ngeen ne maa bon, yéen a bon. Képp koo xam ne fa may seetaan ba pare ne du tapote, di ma jaay doole ne internet la, te man na maa bolok internet di man xojuma ko ne ko seetaana moom la neex mu dikk suma vidéo di ma jaay doole, di ma jaay soxot ak bon. Surtout ni fan si Macky Sall xaj yi le borom, yal na ko mboole Macky Sall ñim fetel ak ñim tëj ak ñim fitnaal, xàq jaag naqat wa yal na dal borom. Suma xàqi bopp mii may wax mu ne duma tapoteel, yal na dal borom. Man ngay Macky Sall sa baay la. Macky Sall xaj boobu boppam bi ni mbaam mu sibbutu, mbaam xux yu ñuuli njaago yooyu, mbaam xux mu ñuul ñu sang ko solal ko xaftaan mooy Macky Sall. Bopp bi ni fas wu sibbutu, waaye fas yee ko dàq, mbaam xux mu ñuul la ñu solal, ñu sang ko solal ko mbaxana, solal ko xaftaan ak mbaxana. Soo mu weddee demal xut mbaam xux mu ñuul nga sang ko solal ko xaftaan ak mbaxana ba pare taaj ko taaj Macky Sall nga nataal leen seet ndax duñ nuroo. It's true. Anyway, nañ focus si li ma doon wax. Léegi yéen li ma leen di laaj si jàmm mooy Cheikh Cissé ma nga xam ne fa bañ jigéen te naa fekk te dundu métti te xame jikkoy jaam, joteeg Adamo te manta joteeg Adamo rek xem ci te wanewut jikkoy jaamam ji, tax mu jël wax ji dugal ci Mia Guissé bi nga xam ne yoonam néew si, dugal si beneen jigéen bi nga xam ne mu ne fa seq woon ak moom xaw ma lan lan lan, te jigéen jàngee sëy fi mu ne yëgut tinut. Mu dem ca Facebook ab jigéen ba jël nataalam jox ko Adamo ne ko maa biital jigéen ji, jigéen ji fi mu ne nii mu ngi xamee suma doom right now. Kaama waxal loolu just pour mu xam bës. Xam nga bës lay wut moo tax mu def kaa bi, xam nga leen xam ngeen ko. Bës jaral na ko mu jël jigéen ji, turoo jigéen ji under the bus, di wax ne moom fa pregnant jigéen ji te xaajuta pregnant jigéen ji. And you're not saying anything about that just because Mia Guissé is a woman and the other woman is a woman.
That's why you're not gonna say nothing. All of you, I'm asking you, please. Why you guys not saying anything about Sheikh Ceesay that is kind having problem with Adamo? I have English people that watch me, so I need to say this in English. Keep tapping and sharing. My college people at college, they watch me. Why you not talking about, taxaw leen, maa ngi ñëwaat si Wolof yi. Why you not saying anything to Sheikh Ceesay, who have problem with Adamo, and put two women inside the problem, and those women have nothing to do with the problems? He bring them in the middle of the problem just to give them bad name for no reason. One of the women who is married now, happily married, he said that woman was his friend in the past, and he didn't know the woman was married now. He went on Facebook, take the woman picture, give it to Adamo, and say that he pregnant that woman. That woman is carrying his child right now. And the woman is happily married. The woman don't speak, never, like, haven't speak to him for a long time. Don't even know what happening. Just from nowhere, saw herself in the internet, people saying that she's pregnant by Sheikh Ceesay, the idiotic Sheikh Ceesay. And then Mia Guissé, who is a famous celebrity singer, very good, beautiful singer, mother of two or three, I don't know, who was married, divorced from a domestic violent marriage. Her husband was beating and traumatizing her entire generation. She's out of the marriage, lose weight, beautiful, singing and posting on TikTok and just posting and beautiful celebrity, you know. And he want her maybe or what? He's jealous of her or what? From nowhere, he was talking about his problem with Adamo. From nowhere, he says this horrible thing about this woman, that she's going out with some famous person, blah, blah, and that the rumor is coming out and the Adamo is gonna expose her if she's not careful. What type of talk is that? And you know how the community is so sick on blaming women, especially when it comes to the woman sleeping with someone, even though a lot of them are doing it themselves. And that woman have children, and you not say nothing about that. You say Sheikh is the best, Sheikh is the best, Sheikh is the best, liking the videos, quiet. And me, when Sadio Mane got married and his pictures were out and he was not smiling and happy, I said, did Sadio Mane not love the wife or what? Did they force him to marry the woman? You said me, I'm evil. I shouldn't say that. And he's a celebrity. I shouldn't say that. I want people to not love him or to blah, blah. I'm like ruining his name, his reputation. So what about Mia Guissé that Sheikh is accusing, and she's a celebrity singer, very famous singer, have two children? Because she's a woman, that's why that's fine. What about the other woman that is married that Sheikh is seeing that he pregnant the woman right now, the woman is carrying his child? When the woman don't even hear from him for a long time, the woman was crying, going crazy when she see that in the internet. That's fine because those two are women. Why you guys not talking about that? I'm asking you. Tapote leen te séddoo. Why are you guys not talking about those two women that Sheikh throw under the bus for no reason, just to have view? And you were attacking me for saying that why Sadio Mane is not happy in his marriage pictures. He looked like he's arranged marriage. Even though he said it in the interview years ago that his mom is gonna find a wife for him very clearly. I have right to say that. He said it long time ago when people asked him about wife. Hello, I'm asking you guys. Tapote leen te séddoo. Du ngeen ma tontu de. Xaaral ma ñëw dagg vidéo bi, jarul ma di leen jël. Ya ma suma xol fa tàng si yéen tey, duma leen mën a jël. Ngeen di wut jabar ak jëkkër, maa ngi dem. Ngeen a feebar ta bon. I'm not gonna take you guys to look for a husband and wife tonight because you guys are very evil and I'm not happy with this. Answer me. See how you don't have no answer. Why when Sadio Mane get married and I was saying Sadio Mane doesn't look happy in his marriage, his pictures, he looked like he's forced to marry this woman. You guys were making videos for me that I'm evil. Why you see right now, you saw Sheikh throwing these two women under the bus, and you did not make videos for Sheikh. You did not say nothing to Sheikh because these people are women.
Answer me. See how fake hypocrite you guys are. See how much you guys will never be there for women and children. Look at you guys. Look at yourself in the mirror. Gis ngeen li ngeen li tax ma di leen wax ne ngeen a yab jigéen, ngeen foog ne maa yabaate, ngeen may forcer ne maa yabaate. Duwut ngeen a foog ne maa yabaate de, ngeen koy def ne maa yabaate. Su ko defee ngeen continuer seen feebar bi. Te leer na leen ne li may wax dëgg la. Xool leen Mia Guissé mi nga xam ne sëyam bi fa tas te jëkkëtam doon ko dóor, doon ko fitnaal, te yéen ngeen di dóor seen jabar yi ba tey di leen fitnaal yéen ñu bari. Moo tax bëggu leen sëyam bi tas, mu happy, kontaan, rafet. Tapote leen vidéo bi wala ngeen génn, képp ku koy seetaan te moom la neex mu du tapote. Lépp lu muy def lu mu bugg mu dox, soxot gi muy jox vidéo bi nii yal na ko xëy si. Koo xam ne bisiw man naa tapote buy nii la sax man na ko, waaye mu ne du ko def. Fay seetaan bay foofu ndax man la bañoo ma ndoyaan bañoo ma de. Sama bañoon dooma seetaane noonu kon de wéru di wuti loo bañ ba gis ko di ko seetaan, kon yaay sa ennemi bopp. Nga naa fekk te bon, waaye bañoo ma de. Waaye nag soxot gi nga may jox nii ak defante bi nga may jox nii, bés booy def dara li ko lijjanti lu xam fayda ci yow loo bëgg mu dox, yàlla na la lool koñewu ni ngay koñee suma vidéo bi ne tiis si ne jiin ci vidéo bi ni tan mu sibbutu tane doo tapote te xam nga loolu baaxul, TikTok bëggul loolu. Képp ku may def noonu lépp looy defal la bëgg mu dox, soxot gi ngay jox vidéo bi dina la xëy si bàjjo yi ngeen dox. Te mënu leen maa toroxal ba tax ma ba vidéo nag. Loolu moom bu leen leeree muy jàmm ngeen di gàddu suma xàq rek. Su ma deexoon tey tey sax suma xàq du génn ci seen bopp bi. Yéen ñi may follow te du ngeen ma tàppateel, du ngeen ma follow am lifin, waaye di ma follow, di ma jëw, di ma follow, di ma xàjj, di ma follow, di ma gémmiñ. Xañaane ma li ma dàq seen baay nag ak li ma gëm sama bopp ak dëgg gi may wax. Ñett yooyu ngeen ma xañaane: gëm sama bopp ak li ma dund ci askan bi yëpp ba tey ma gëm sama bopp, jàng gëm sama bopp, masta ko di ko jàngale. Moom ngeen ma xañaane. Ngeen a bëggoon ma dund métit ba pare nag di xal koo ka mandee ka juutu ak a tux ak a wax waxi caga yu bon. Soo waxee ma ne may jàngale ak a saaga ndey comme ñeneen nit ñu xal ko ñu ni ñuy def, ngeen ne waaw kii fa xal ko nanga. Waaye ngeen maa gis may comédie ka def sama bopp nit, ngeen jàkkaarloog man xam ne maa leen gën a du nit fuufi junni yoon, yéen ñi may xas yëpp ak lu ma dund dund métit, ngeen xañaane ma ko daal ne oh kii nu mën a dund lii ba pare mel ni yéen a bonta soxot. Waaye ngeen bëgg may xal ko di mandee ka def yow te su ma xal ko woon di mandee ka def yow ngeen like vidéo yi ak a saaga ndey ak a juutu barke salaatu fatiha mbala may def vidéo yu bon naan laalante nii lañ koy defee, fii la ñuy maccee, fii la ñuy génnee, aka mandee ka kay kay ka tuux ka def yëpp ke konoon ngeen like vidéo yi séddoo ko barke salaatu fatiha. Du ma ne di wax ba sama bopp bi métti naan like leen séddoo leen. Konoon ngeen may xool seen xol bi sedd ngeen ne kii maa ko tane, so that's fine. Waaye fa leen di leer ne bu ngeen ma ëppee xalalit tanewu leen ma ci gëm sa bopp, ci taar, ci wax dëgg, ci wërgu yaram, ci yeneen ak yeneen, ak ci def vidéo yu baax bu ko wéy dëgg des ndax du moo tax seen xol bi bax nag ni furno yu mboq nag ni cuuraa gerte bu sibbutu nag di poj poj. Yéen suma noon yi le dangeen dee waaye dangeen ma ba nag. Man maa dëgër bopp ci askan wi ndax ma cee dund métit te métit wi laay xeex ne mukk dana dakk ni méttee moom laa ko xéenewut gune yi, xéenewuma ko askan bi mu continuer ñuy xal ko. Li tax ñuy xal ko métit wi la. Xool leen mi yaa gis rek métit wiñ ko teg ci ngelaw ngeen ne pat naa feqe xaj yi ngeen do bu doon loolu la dana leen neex. Jékki-jékki rek gis see xaj bi di wax wax yu rëy yu bon yi di ko teg ci daram bi ay yéen ngeen ne pat. Te xoolal nag time bi Sadio Mané sëyee, ma ne Sadio Mané kontaanu ci nataalam yi, xanaa fañ ko forcé jabaram, xam nga loolu du dara, loolu xaayut. Ngeen ne maa bonta soxot tamaa bëgg sëyam bi tas, di ma kaa di ma defal vidéo. Jigéen ju naa fekk jooj sax fa ma defal vidéo ki tudd yaay xale yi noonu, jigéen ju xeesal jooj fa xees waaye fa xeesal yokk si. Te jigéen jooj ma koy rus de, te suma xarit la si TikTok bi. Bindut ma waxut ak man, bu dee mu ne li ma wax noonu waruma ko wax, mu ne fa ma war na wax ak man rek kon ne ma wàcceel vidéo wala bul defati lii, waaye déedéet ne lay yi def vidéo naa feqam booba hee ami Yow nga xam ne vidéo bi mu ngi ko amee ba tey, foog naa mu ngi ko amee ba tey because of like yi ma xam nga seen vidéo naa feqe xay yi su xamee ay like du ngeen koy dindi lu mu bon bon. Moo tax su ngeen ma wax ne maa bon, man duma leen faale, maa leen gën fuuf. Man vidéo bu ma post yenn yi su xamee ay like sax, su ma yërëmee borom ma koy dindi vidéo ba cancel ko, def ko private. Billaay wallaay tallaay. Gisoo vidéo jigéeni Gambien bi doon wax noonu naan maa macc diw ba mu daanu, ma koy private, dama seet ko private naa ko. Te jigéen boobu fa ma tooñ merloo ma, su ma ennemi la, fa ma bañ. Su ma doon keneen du ma ko private, bu doon moom la du ko private. Ma private ko ngir yërëm ko. Gi nga vidéo ma defaloon Maam Njaay sax di ko xaaj naan ko sa gémmiñ gi ni gëléem gu sibbutu. Mooy time bu Maam Njaay ñëwoon TikTok xees noonu, fàttaliku ngeen ko, ngir jaayam xeesala mi ma ko sibe. Fekk mu dàqoon ka doon liggéey sax moom noonu. Naa fekk xay yi like vidéo ba 1 million vidéo ba xam ko view ak like yu bëri. Maa private vidéo ba. Moo tax gisatu leen ko. Vidéo yu bëri laay private ci suma page bi, barke salaatu fatiha. Xaaral ma block kii wax noonu naan xaw ma lan private, xaw ma lan. Dégg ngeen du ne maa bon de. Moom su fekkoon fa ma call sax ne ma dindil vidéo bi wala waroo wax lii, man ma ko jàpp comme mag, ma duggoon sa vidéo ba sax di wax xatam ba mu doon wax amin daaw la xaw ma di wax lu ma dund, something like this. Jigéen jooj ma gis ko comme suma mag ci TikTok bi, ndeke jigéen ju naa fekk la ta bon. Xam nga tax ma wax la ko, moom doomam ji fa doon dimbale Adamo. Man ba tey loolu fa ma xiim. Doomam ji góor jooj ki niroog aadi, ku xawal niroog suma doom ji góor ji aadi, ko xees ki noonu, soldaar bi. Te aadi xam nga mu ne fay dem si army bi, soo xaw a niroog aadi, waaye aadi also fa bugg a dem si army bi comme moom. Waaye moom guneem góog fa doon dimbale Adamo ci saagay ndey yi di ko promote. Moom muy mu ne patt, waxul gune ga vidéo, defalu gune ga vidéo. TikTok bi gis ko mu ne gune gi doom waroo wax li konoon laa koy respect. Ñu bëri respect ko ndax du tapote leen rek, surtout yéen xaj yi ma bañ te di ma seetaan. Képp ku tapote wut te séddoo wut ngir ne fa ma bañ, yal na ko suma xàq dal, te yal na lu muy def lu mu bugg mu dox loola bu mu mas a dox. Soxot gi muy yot suma vidéo bi yal na ko xëy si ni muy xeexee vidéo bi ne du ko dimbale. Lépp lu muy def te soxla ci ndimbal, yal na soxotam gi xëy si ko. Ah, man na maa block, forcé wu ma ko. Vidéo bi muy seetaan toog te deful dara baaxul ci TikTok bi. TikTok fay foog ne vidéo bi baaxul, du xam ne rek yow suma noon nga moo tax. Fay foog ne vidéo bi moo jaru tapote, te fekk vidéo bi moo gën vidéo yi ngay tapote yépp. Fa doone vidéo bi dëgg la. Man nag maa ngi ñëw dem sax far ngeen noppali may wax lii te dem. Yaay xale yi, jigéen ju xees jooj, jigéen ju naafeq jooj te xees noonu, doomam ju doomi soldaaram boobu tudd Muhammad xaw ma ne ci TikTok bi gi ngeen ko. Fàtte ngeen ba Adamo saagaaxoon geneen góor ak Sénégal gu ñuul góog, mu saaga ko saagay ndey yu bona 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 bon ci ngelaw. Ndig ne góor ga fa ko wax xaw ma lan te góor ga saagawu ko. Fa mel ni comme nu may tuddee turam ni Adamo rek, loolu lu ci ne man ñaata nit ñoo may tudd na ma leen di saaga. Jigéen jooju sax tudd na ma moom vidéo bu ma defal noonu ci mbiri nu mu tudd kile yi football kat bi, mbiri kii Sadio Mané. Jigéen jooju defal na ma si vidéo yaay xale yi te saaga fu ma ko de. Te li ma wax ci vidéo boobu di ma xas di ma tuuti, góor ak sénégalais nga xam ne moo defaloon Adamo vidéo ba Adamo tëb saaga ko de, defutoon vidéo bu bonee noonu sax. Adamo ñëw saaga ko saaga yu bon, saaga yi muy def xam nga ko rek, di jaay ne may gaynde, ku wax ma saaga la maa tey. Xam nga te Adamo di def noonu, nit ñi koy tàppoteel di ko séddoo ak nit ñi promote mbon gi, nit ñi soxor ñi tab bàjjo comme maasi jigéen boobu ak doomam ju góor jooj. Doomam ju góor jooj nag ba góor ga Adamo saaga góor ak sénégalais gu ñuul googa, foog naa ci moto la toogoon bi muy wax noonu, toog ci moto bi di wax ni def vidéo bu ndaw ni. Adamo saaga ko saaga yu bona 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 bon. Doomam ji nga xam ne yoonam néew ci wax ji, comme ça mi gisee ni yoonam néewtee ci wax ji rek seex dugal ko ci. Beneen jigéen bay sëy sëyam yoonam néew ci wax ji seex dugal ko ci. Noonu la doom bi man de maa ba tey gune soldaar googu ba tey mbiram fa ma yem ci loolu. Loolu jaaxalul leen. Guneeg soldaar googu ak fulla ak fayda gi muy jaay ci internet bi ak baax gi yëpp, ndeke naa fekk bu soxot boo xam ne la. Moo tax xaqi nit ñi dal ko nag, xaqi góor ga dal ko nag, soo ko saaga yaayam saaga yu bona bona bon gannaaw bu mu defee loolu. Banaana yi ngay yónnee nag ni golo gu si butu nag tàppote leen, dégg nga ko. Bam ko defee gune góor ak soldaar gu naa fekk gu soxot googa te yabaate te yab jigéen.
Ok, moo tax muy promote saaga ndey, fa doon promote saaga ndey. Mu ñëw ne góor ga, yow yaa dugg ci Adamo ba tax mu di la saaga ndey. Façon yii soo xamee ne nii lañ mel nga leen di moytu, ndax Adamo dey dëgg la fay saaga, waaye ku ko tooñu du la saaga. Te gune góor góog fay fen fen yu xonq coy. Adamo ñu ku ne lay saaga ku ko tooñu. Ñaata nit la Adamo saaga ñoo xam ne tooñuñ ko? Adamo ñaata nit la kaa génnee seen taat yi, tudd seen tut, saaga leen ndey, may toj sa nangamu ndey, lu tax nga wone sa taat yi te wonut Adamo taat ya? Jotewut ak Adamo dara, keneen la doon wonante ay taat. Ak yeneen ak yeneen yi Adamo di def rek te nit ñi defuñ ko dara, ndax may fen. Nataali golo gi ngay yónnee noonu, nataali gong gi ngay yónnee noonu du tax nit ñi nekk gong. Tàppote leen te séddoo. Xaaral ma bolok ko sax ndax fa xamee ay nataal li fi ni kàpp yooyu la xamee. Kàpp yi ma xamee ci profile am bee tax ma di ko bolok, waaye faale wu ma gong gi mi yónnee. Loolu du tax ma do gong. Gong gu mel ni man dana rafet wala nu konoon ngeen takk gong nga jabar. Tàppote leen rek, jërë ngeen jëf. Dégg nga ko? Góor ak sordaar gu gune, góor ak sordaar gu naa feq gu soxot googu dem di dimbale Adamo ci saagay ndey. From nowhere, man de maa tiit bu ma gisee vidéo boobu. Ne lay hee, waa xam nga lii nag moom saaga yi ñaaw na, waaye kii a ko def saa waa ji, yow kii boo duggutoon ci moom. Ma ne laa ilaha illallah. Adamo mën naa ne ci vidéo yi di def vidéo te ne kenn du ko wax dara. Te moom vidéo yu bon yu neex yu ko neex mu def, ku jotewut ak moom, ku ko neex mu lonk wax dëgg, wax dëgg dëgg naa fekk xam yi muy def noonu. Te moom ku ko wax dara mu saaga la. Loolu nit war na koo promouvoir. Moom kenn rek moo war a wax ci askan bi, moom ku ko tudd mu saaga la. Ku mas a gis loolu? Mu wax loola, ma ne xaw gune góor gi leen naa fekk te bon wala ndeke kii nii la mel. Ma gis vidéo mu naqari ma, ma ne pat, ma see bëggoon a def vidéo bu ndaw sax, waaye ma ne xaaral ba ko. Far mbiri Sadio Mané yi ñëw, yaayam lonk ma di ma xas ne waruma woon a wax ci Sadio Mané. Jabaram ne ko waruma woon a wax ne Sadio Mané yow nexoo di ree sa nataali sëy, fa mel ni noboo sa jabar, fa mel ni fañ la ko forcé. Mu ne waruma wax loolu, maa soxot ta bon te maa bugg sëyam bi tas. Xam nga moo ne yaayam dugg na ci man te ma ko war na saaga ndey kon, parce que doomam ji mu ne Adamo góor googa moo dugg ci moom ba tax Adamo saaga ko ndey, te moom yaayam ñëw dugg ci man lonk ma. Ngeen gis vidéo di like, gis naa leen mu am like yu bari, ay junni junni like. Ndax gis ngeen ne ma saaga ndeyam yaayam ndey? Yéen laay laaj seen naafeq gi benn par benn rek di leen ko tegal ci taabal bi. Yéen ñi wax ne yéenay nit ñi ci askan bi, man maay dof bi. Yéen laay laaj, dof bee leen di laaj de. Yaayam ñëw lonk ma, saaga ma ne maruma wax, you know, kooku noonu loolu maa bugg a yàq sëyam bi nangam nangam. Mooy ne ma ko war na saaga ndey moom yaayam ndig fa dugg ci man. Ndax du mooy ne ku dugg ci nit, nit ka fa la fa saaga ndey, ndax du bi ko mu ne Adamo fa saaga góor gële ndey parce que góor ga fa wax ci Adamo, ndax du? Tapote leen vidéo bi rek. Far nag ba mu waxee ne Adamo fa saaga góor googu ndey bi ko góor gi fa dugg ci Adamo, yàggul rek so ko saaga yaayam ndey, saaga yu bon yooyu. Fàttalik ngeen ko. Saaga yi safa ma naqari woon. Live yu bon ya soo ko defaloon ndeyam, fàtte ngeen ko. Xàqi góor googaa dal gune góor gu ak dal ndeyam, ndax ndeyam fa waroon a génn. Nam gisee ne man waruma woon a wax Sadio Mané loolu, mu lonk ma di ma xas man doomi jàmbur ji, ak man mi ko jàpp comme ndey, comme mag ci internet bi, naan ko sista, sista diw, dugg ci vidéo bi ñuy waxtaan ci jàmm. Muy waxtaan ak man mel ni ku ma bugg, ndeke fay féeg. Xaw ma daal li muy xeesal te may xas xeesal kat yee tax mu mere ma, fa xeex di xeesal di si yokk. Fa war na lonk doomam ja ne ko waroo wax ne Adamo kii fa dugg ci moom moo tax mu saaga ko, waroo wax loolu. Bi ko Adamo su kii dugg, su ko kii waxee ak moom te kii saagawu ko, waroon na koo tontu te du ko saaga. Adamo xamul benn right di saaga askan bi te waroo promote saaga yooyu. Loolu la waroon a wax doomam ji bu doon waxkati dëgg la. Waaye fan naa fekk ci wax dëggam gi. Man rek lay ñëw di ma lonk di ma xas bi ko doomi jàmbur laa naan waroo wax loo Sadio Mané ngaa bon. Léegi lu tax waxul nag ci Mia Guissé? Xam nga tax ma indi lii yëpp ci wax ji? Mia Guissé mi Seex di xas nii nag, lu tax lonkul Seex xas ko? Moom laa leen di laaj bala maa dem. Lii laay tëjee wax ji. Xam nga lu ma wax ngeen ne maa bëri seytaane, ndax ngeen maa bañ. Bu ma leen di sangul ci taw sax ngeen ne maa ngi leen di pëndal. Xam naa loolu moo tax duma leen di faale. Wax leen ak seen bàmmeel ndax li may wax nii bëri seytaane la wala dëgg laay wax. Lu tax jigéen jooju yaay xale yi ak yeneen ak yeneen nit ñi nga xam ne time Sadio Mané bi ma si doon laajte rek ne Sadio Mané lu tax kontaanu ci nataali sëyam yi, xanaa fañ ko forcé jabaram. Ngeen ne maa soxot ta bon di ma lonk di ma xas.
Lu tax nag moom génnul ci Mia Guissé mi nga xam ne Seex mu ngi ko tuumaal ci wax yu bon yu ñaaw yi teg ko ci deram? Ndax gis ngeen yaay xale yi lonk Seex di wax? Ndax gis ngeen waa askan bi lonk Seex di wax? Loolu laa leen di laaj. Beneen jigéen bay sëy sëyam Gàmbi, Seex jël nataalam jox ko Adamo ne ko kii maa ko biital, ba jigéen ja kool Seex di jooy bugg a xaru. Ndax gis ngeen waa askan bi lonk Seex ci loolu? Yéen laay laaj, ndax Seex new di tas sëy jigéen boobu? Xëyu leen ma ngir Yàlla. Yéen laay laaj, yéen laay laaj, xëyu leen ma ngir Yàlla. Képp ko xam ne mënul maa xëyu ngir fa naa fekk te borom bañ ma, Yàlla soxot gi may teg, Yàlla suma na ko suma xàq dal. Ñëpp, bépp nit bu may xeex si ron bañ ma, foo toll di ma jëw, di ma tuutil, lu ma def nga ne baaxul ngir nga ma xamee ci xol, Yàlla na la suma xàq dal su ma dundee su ma dee. Bàjjo yi ngeen do ngeen a naa fekk te xamee jikkoy jaam. Waaye du ne man maay def liggéey yu bon yi ngeen nit ku bon ki ngeen ma do ki ngeen ma def, defuma ko de. Yéenay jaam yi, xool leen seen jikko ji rek. Moo tax ma di leen ko tegal ci palaat bi bu Yàlla sàkk. Saa wu ngeen wonee seen jikko ji rek, ma ñëw tegal leen ko ci palaat bi, seen xol bi dagg. Again, maa ngi leen di laajaat lii bala maa dagg live bi. Mia Guissé mi Seex sosal wax yu bon yu tilim yi, lu tax lonku leen Seex xas ko? Beneen jigéen bay sëy Gàmbi, Seex jël ko jox ko Adamo ne ko maa biital jigéen ji, te jigéen ji yëgut tinut mu ngay sëy. Lu tax lonku leen Seex xas ko? Ngeen continuer di like vidéo yi naan ko Seex yaa fi ne ne pat. Jigéeni askan bi, yéen sax ngeen bokk ci like am vidéo mi. Yéen yéenay nooni askan bi, yéen jigéen ñu bari fii, te du ngeen masa am jàmm. Seen ronkoñi bopp yéen a koy créer, di créer yeneen ronkoñi jigéen ñi, di dimbale góor ñi toroxal jigéen. Ku leen fekk Seex xeexam bi ak Adamo, Seex dugal ci ñaari innocent jigéen just pour xam bés. Ngeen a xañaane Mia Guissé nag, yaramam wim luus rafet di famous, mën a wëy kaar ak sëy bu bon bi mu tas, te yéen ñu bari ngeen toog ci sëy yu bon, ngeen xañaane ko lim tas. Kenn forcé wu leen toog ci seen sëy yu bon yi. Yéen la neex ngeen toog, yéen a xam lu tax ngeen toog, Yàlla wala njaboot wala nangam, wala soo génnee ñu xas la, that's fine. Waaye léegi ku génn ngeen mere ko, di ko jëw, di ko tuutil, xànd ak góor ñu bon ñi sonnal nit ci sëy nag, di jëw ki génn nag. Moom nanguwuta muñ fa bon. Sëy day yombut, sëy day neexut, jigéen fay muñ. Ku wax loolu borom fay fen. Jigéeni Afrique ni ñuy sonnee ci sëy, surtout Gambie ak Sénégal, benn jigéen duy sonnee noonu. Waaye jigéeni Afrique tout ñooy sonn. Xam nga lu tax? Kàddu goog jigéen fay muñ. Jigéen xàndut ak métit. Jigéen su xamee métit fay naqadi deret ak a yërëm boppam ak a jos jooy. Nu muy joxee love? Jigéen fa war a happy, moo tax Yàlla def ko mu nooy te rafet. Fa war a xam jàmm, mu xam happiness, mu mën a joxe love, you know, I love you, you know. Foon jëkkër jeeg doom yi happy, you know. Waaye jigéen ju amee métit mel ni gaynde. Moo tax jigéeni Afrique naqadi deret mel ni ay gaynde. Métit yi ñuy dund te waruñ koo dund, di bañ du xeegu ne ñu di leen dóor, di leen toccoo, di leen xeleb xelebe, ñu màgg xam sëy bu bon continuer. What is this? Wetu leen moo tax ngeen di ndamoo métit. Naa fekk yu bon yi ngeen do ngeen di wax ne métit bi ngeen di dund moom la ñëpp di dund. Yéen a soxor dëgg te xam lu bon te di ko def. Métit bi nga xam ne woon waru leen koo dund, askan bi leen programme pour bu ngeen xam jàmm ci sëy. Góor ñi lu leen neex def, ngeen toog di xuti sëriñ di jooy aka dóor gune yeeka xeesal aka taxal cuuraay di rikki rikki ni lawbe bu sibbutu, aka xuti sëriñ aka dóor gune yeeka jëw aka xeesal aka jënd yére ka jënd këpp, xam nga, jënd or, xam nga rek jigéeni askan bi li ñuy def, you know, focus yi ñàkk fayda, ay natt ak ay xew ak ay nanga, ay sëriñ. Tapote leen, waaw waaw, tapote leen kay. Ku bon du ko mën a tapote, yuram gee métti. Ah, neexuma tapoteel nag. Du may ñëw di saaga ndey, du may ñëw di wax waxi caga ba xaj yi cot coti ni béy yu sibbutu, du may ñëw di jaay xeesal. Lu may jaay sax ma koy fàtte. Man suma diw yi depuis Facebook ma koy defaral nit ñi. Laajal ñi ma yàgg follow. Ak saabu bii, saabu bi moom duma ko daan defaral nit ñi, waaye dama daan wax nit ñi ne saabu bu ñuul la. Karité gi depuis Facebook ma koy defaral nit ñi, te nit ñi ñoo may laaj, yàgga laaj looy diwoo, may leen maa koy defaral, ñu naan ma defaral ma ko. Waaye saabu bi bu ma jógee Gambie tey ma ciy def kaasiya, te wax naa leen ko, suma mag tam mu ngi koy jaay Gambie, ko bugg kaasiya bi fay tax nag ma gën a leer te rafet, ma xéene leen ko. Plus face mask bi ma dee def noonu, Wax naa leen ko ba sonn. Muy lifin bi, flaxseed bi. Tapote leen vidéo bi. Xaaral ma block ki wax doon wacc. Xaj bi naan doon wacc. Kon loo koy defee nataal xaj boobu. Profile xaj yi la xaw ma caga lañ xaw ma. Dégg nga ko. Maa koy jaay 15 pound rek la saabu bi, pot bu mag bi ak bi. Pot bi fay xub tuuti rek ngay def, fay yàgg. Benn bu ne 15 pound la, du benn bi, ñaar yoo 15 pound de. Lii yëpp original lifin la. Karité gi, xam nga diwi koko moo si ne boo xam ne original koko buñ nal la, bu jógee ca koko ga Afrique. Suma rakk moo koy jaay. Maa ko jàngal ni ñu defaree diwi koko. Ay xat ci gannaaw fa koy jaay Gàmbi. Fa koy defar ba pare nal ko, yónnee ma ko butéel ba mu fees. Gi nga lii nag saako koko bu ko nalee ay butéeli Evian la ciy xam, benn butéeli Evian ci saako koko bi. Te boo ci defaree diw gii doo ci génn sax. Diw gi 15 pound di génnuma si. Ndax du karité, du koko boobu rek laa si def de. Ma see def vitamine E bu baax, def ci yeneen original diw yu baax yu organique. Soo néew ma di génn de, waaye maa bëgg nit ñi xam ko rek. Ku ko jënd doo ko réccu, laajal nit ñi ko jënd. Ku xam suma diw gi te jënd ko na comment. Xam nga ndax sista yaa ngi seetaan ba tey. Ki ko mujj jënd moom dafa am allergie sax. Allergie mooy maanaam sa yaram bi dafa sensitive, loo diwoo mu am problème wala loo sangoo. Waaye fa ko diwoo sangoo ko fa waaru sax, defu ko dara. Te di ko rattaxal, di ko nooyal. Foo dëkk mën naa la ko posté. Saabu bi moom suma mag mu ngi koy jaay, waaye xamut lifin bi rek. Karité bi, defaru karité bi. Jàngaluma ko karité bi, saabu bi rek laa ko jàngal. Dégg nga? Yéen laay laaj nii bala maa dem de. Man suma njaay mi sax ma koy fàtte. Lu may jaay lu ne, su ma ñëwee duma koy xam nga lu tax suma vidéo yi defuma ko pour jaay. Ma ko def pour waxal nit ñi dëgg ak ñu kafree. Bugguma fàtte nag loolu, foo ko si jaay mi. Askan bi moo ma soxal ba raw lu ne. Barke salaatu faatiha, gëj naa ko ci Rasulullah. 10 million yi pound. Askan bi xam seen feebar bi te xeexu faj ko moo ma ko gënal. Soo ma gëmee, soo ma gëmul, barke Rasulullah. Ku ma ne ami ñu jox la 10 million yi pound wala askan bi xam seen feebar bi faju di ko moytu, bàyyi li ñuy def daal ak nangu dëgg daal. Maanaam li ngay wax ni xat yi yëpp pour askan bi xam ko, nangu ko, jóg di ko dund, di ko def, wala ñu jox la 10 million yi pound bu la gënal. Loolu laay cuus, askan bi xam ko te buñ ma jox dara. Billaahi wallaahi tallaahi, su ma fenee lu may wut ci àddina Yàlla bu ma ko am. Askan bi seen feebar bi si suma deret ji la ne pour nit ñi xam ko, xeexu tabba ko. Muy dóor gune bu bon bi may xeex moo waral feebar bi yëpp, moo waral naa fekk geeg soxor geeg xañaan gi. Askan bi liñ xeeb jigéen ak gune moo waral seen bañ jigéen gi. Askan bi fañ bañ jigéen, ñoom ñu bari jigéen ñi sax fañ bañ seen bopp. Ba jigéen ñi nekkee gune lañ leen di programme ne du xoo dara. Tapote leen vidéo bi. Jël jigéen ji, jël góor gi teg ko sa kaw. Buy góor gi sa rakk la wala sa mag la. Nga màgg ci kër goo xam ne yaay yaa ngi topp baay yi rek di jaamu, yu bàjjen yeeg yumpaañ yeeg rakki yaay yeeg wujji yaay yi, wujji peccar go yëpp a ngi topp jëkkër yi jaamu rek. Lu jëkkër ji bon bon nga ne yesa yesa, lu jëkkër ji bon bon nga ne yesa. Gune gi gis loolu, gune jigéen gi miin loolu. Mooy ne góor gi moo ne ci kaw, yow du xoo dara. Booba la askan wi xamul jàmm nag, ba askan wi programme góor ñi ñu foog ne ñoom ñoo gën jigéen ñi, jigéen ñi ñu programme leen pour ñu toog fii di jooy di féeg. Booba la askan bi nag jàmmam jeex. Askanu Afrique bañ yabee jigéen ak gune la seen jàmm jeex. Feek bawuñ ko duñ ma sa barke. Moo waral jigéen ñi cagatu, moo waral sëy yu bon yi. Jigéen ñi fa ñu xamee naqar te jaaxle te xalaat ne su ma deful lii duma am jàmm, su ma deful lii kenn du ma dimbale. Moo tax ñuy jaay seen bopp. Fa ñu xalaat ne suñ toogee sëy fa ñuy sonn, kenn du leen yërëm, kenn du leen loof. Moo tax ñuy dem di jaay seen bopp. Laaj ko ku la neex, ku xam nit bu dee may fen. Tapote leen. Thank you so much. Fa ñuy gis nit ñi toog di sëy si ngelaw di jaamu Yàlla, ñu gis coono buñ ciy jëlee. Fuñ xool gis ko. Buñ gisee benn bu xam jàmm fukk yu coono, benn bu xam jàmm fukk yu coono. Fa ñuy wax ne ah, jàmm ji neexut a am, xaaral ma bàyyi ko rek def lu bon, noppali ko. Gisoo jigéen ci duggoon si suma vidéo bi tey sax, jigéeni Gambien boobu dina wax naan waaye sëy pour nga xam bu baax yombut, kon nag jarul ngay sëy ak ku ne Afrique. Xoolal loolu rek, mooy ne sëy yu baax yu bariwul moo waral nit ñi bugg ñoo sëy. Fa ñu jigéen bu buggut a sëy ñaar la.
Ki nga xam ne fay buggut a sëy du toog te toog du laalante, ak ki buggut a sëy toog di laalante. I dafay laalante di def boppam caga, ñu di ko fay, wala muy xam ay far ñu di ko, ñooñ di ko dimbale muy laalante ak ñoom, ñu di ko jox xaalis. Xam nga loolu tam ba tey caga la, waaye professionnel caga. Mbala mu toog du laalante at all. Waaye sëy bu bon bi moom fay waral ñaar yi de, ki toog di laalante ak ki laalante wut, waaye mu ngi toog ragal a sëy, te fekk ñoom ñaar ñëpp fay ragal a sëy. Kii laalante fa ragal a sëy. Ban jigéen moo bañ a toog xam ji góor gu baax toog? Caga yu bari boo leen ko laajee bugg nañ loolu. Tapote leen, waa duñ tapote. Xam nga lu ñuy def, dem ca seex xaj ba di tapote ak yeneen xaj yi. Xaj yi ñuy tapote ñëw ci man naan duñ ma tapote, moo tax duma leen di faale. Duñ tapote jaam, saagakat yi ndey yi ñuy tapote, xaj yi ñuy tapote ñëw ci man nag ne pat. Yéen li ci géej génne ci yéen, bu ngeen ne patit may welweli nag, yéen gàddu suma àq rek, man rek ak yéen. Du ngeen xamati doom ju mel ni man, yéen waa Gambie ak Sénégal. Doom ju leen xamee nii te dëgër bopp ci seen feebar bi di ko yuuxu ay xat. Du ngeen ko xam ba suma deeyee nag, si ngeen di xam ne du ngeen xamati doom ju mel ni man. Ngeen continuer ak saagakati ndey yi ak waxkati nafiq yi, waxkati musiba yi. Gannaaw ku wax jàmm de, ku wax dëgg de. So ñu wax fen rek ànd ak yéen jàmm ne ñooy ngeen continuer yàqu. Ku wax dëgg di jaral lii comme ni ngeen may xeexee, ban nit la ko wax dëgg di jaral? Hi Ami, I need to say better. Better what? Demal nelew xawma lan. Lu time def? 11 waxtu moo passé 38. Léegi ma dem kay. Yow doo dem nelew, lu ci sa yoon ci suma vidéo? Xolo ki naan ma yaa ñaaw, borom fay fen. Man suma sonnee lay gën a rafet sax, maa ngi relax te sonn nag. May ñëw tëddi, duma jël kenn fi ne nii. Gën a tàng xol moo tax bëgguma ne jël si guddi gi, loolu mooy dëgg gi. Xool leen ni ngeen di def Mia rek, ni Cheikh di def Mia, ngeen ne patt di like vidéo yi. Yéen nu ngeen di like yenn vidéo yi ba pare tëdd nelaw. Yéen yéenay jaam. Yéen a soxot te dundu métit te naafeq te xañaan te bon dëgg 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 dëgg. Yéen ku leen fekk Seex sosal Mia sos yu bon yi ci ngelaw ak Mia lim daj ci sëyam bi moos. Génn def boppam nit di wëy wëy yu neex. Yaramam yi wàññeeku mu rafet ba bugga dee ne noññi ndeysaan kaar. Ngeen war a jàng lool ci moom, yëngatu beeg lekk yu baax yi mi def. Ngeen xañaane ko lool. Moo tax ngeen ànd ak seen xaj ba di lawlawee like yéen, surtout yéen jigéeni askan bi. Seex xaj boobu mel ni mbott muñ suuli, ngeen di like vidéo yi jaamam yooyu. Mia di jigéen ni yéen, Seex di ko def wax ji ko xaj yooyu, ngeen ànd ak Seex ne patt yéen. Ñu wax ngeen naan Seex moo gañe Adamo. Yéen yéen a naafeq te dund metit te bon. Seex xaj boobu fu mu gënee Adamo, ñoom ñaar ñëpp ñuy xaj. Nga gis Seex lam def moos. Waa aca leen, dangeen ko génn nag. Du ngeen xam jàmm de, musiba bi ngeen di joxe dana leen xëy si. Di jox xaj yi ngeen di like. Man nag maa ngi tëddi. Aca leen. Beetaay nit xawma lan. Xawma li ngay bind. Save battery, I need to xawma lan bit xam. Maa ngay tëddi, dem leen xawma maa ngay dem, nekk leen ci jàmm. Ba leen seen naafeq gi te def seen bopp mag, te def seen bopp nit. Man naa leen ko nag, gune askan bi sax ñi wët xam nañ ne ngeen a naafeq. Ah, xalaat leen lii nag, li ma leen wax nii mooy, gis ngeen ma ba ma waxee woon fii Sadio Mané ne moom lu tax moom réew ci nataali sëyam bi, xanaa fañ ko forcé jabaram. Ngeen di ma kaa di ma xas ne maa soxot te bon. Ngeen gis Seex xas Mia, gisee xas yu bon yu tuumaal ko tuumaal yu bon yi ba raw la ma waxoon foofu junni yoon. Ngeen ne pat romb koy wéy di like vidéo ne das good, Seex yaa fi ne, because Mia jigéen la.
Ba pare jigéen ñi nag ñooy jigéeni askan bi, ñoo seen ennemi bopp. Du ñuy protect seen bopp, du ñuy protect jigéen. Xam nga jigéeni askan bi ñu bari ñu ne man maa bon, maa bañ, maa bañ nit, maa nangam. Ndig li may wax ne bu leen xeesal mel ni golo yu ngas. Ñoom ñoo xam ne original bañ nit, surtout xeesalkat yi. Niñ bañee seen der yu bari mukk duñ ñuul, noonu lañ bañee seen moroomi jigéen ñi. Ñoom ñu bari xoola seen jikko ji, ndax ñoom ñoo amee jikko yi ku bugg nit, man maay ko bon ki. Deel seetlu seen jikko yi rek, deel seetlu seen jikko yi de. Ñu ne ñoom ñoo ñu baax ñi de. Dem ca Seex, Seex yaa fi ne. Seex jël jigéen ja nga xam ne moo ne Gàmbi di sëy, mu ne moo ko biital. Adamo lonk jigéen ja nataalam ba fàtt ca àddina si. Seex ne waaw, jigéen ji fa biit te maa ko biital. Jigéen ji kool Seex di jooy bay bugg a xaru te mu ngi sëy, te jigéen ji yëgut tinut, fa xamoon Seex bu yàgg. Man de man fa mel ni may gént rek, lii Yàlla ni. Jigéeni askan bi dégg kaa bi, xam ko ni mu demee, ba tey ñu continuer di like Seex vidéo mi, naan ko yaa fi ne ne pat. Te ñoom ñëpp ñu waroon a tëb di yuuxu ci kaw Seex. Seex def sa moroomi jigéen, sa ñaari moroomi jigéen, Seex toroxal leen, turoo leen under the bus just pour mu xam bës, dugal leen ci problème ak Adamo boo xam ne ñooñu yëguñ tinuñ. Artiste bu mag bu rëy bu xem ni Mia Guissé moos dina xañaan ta bon te dundu métit. Yéen xaq du leen jig. Man nag maa ngi tëddi, fanaan leen jàmm. Jërë ngeen jëf. Yéen ñi ne woon ci vidéo bi di dimbale, jërëjëf. Yéen ñi ne ci vidéo bi te du ngeen dimbale ngir ngeen a soxot te bon, na leen seen xol bi xëy si. Soxot gi ngeen dox doon jox vidéo bi, Yàlla na leen xëy si su ngeen soxlaa ndimbal. Yéen ñi ne ci vidéo bi te feebar, faju ji leen. Su ma deexoon ne du ngeen xam jàmm, seen feebar bee seen nattu te xam nga ko. Man mi ko wax taxul ne maay sa nattu, man mi ko wax taxul ne maay sa problème. Sa feebar bee sa problème ak xàq gim lay indil mooy sa problème. Ba ko su ma dundee su ma deexee, ba ko te def sa bopp nit. Ñi ne ci vidéo bi te doon nit nag, salut. Ku doon nit ci askan bi mbër nga xamu foo ko jàngee. Askan bi rek ci nafiq ak ñàkk a wax dëgg ak bañ jigéen ak gune jigéen ñi ak bañ seen bopp. Ku fi netta doon nit, góor wala jigéen, salut. Dee leen lekk-lekk yu baax, di naan ndox, di tëddi nelaw, te dee leen jóg di yëngatu wala ngeen dox. Fanaan leen jàmm, salaam, beneen vidéo inshallah. Bye, good night.